Yéen ah, képp kuy téléspectateur rek doon ma seetaan wala ngay auditeur doon ma déglu RFM, maa ngi lay kontaane bu baax, di wax ni c'était un plaisir ma ànd ak yéen temps yi yëpp, année yi yëpp, ah, di leen fexe ngeen békk ci bande FM bi ak ci TFM bi. Yéen ngeen di kontaan. Damay bàyyi, sama bind sama lettre de démission TFM. Donc te bàyyi kenn taxul ma bàyyi, Ndiaga Ndour moo tax ma bàyyi. Day taw, ma woo ko ne ko day taw, mënuma génn sama kër, dafay kii. Mu ne ma wutal ay plastique nga sol culotte nga ñëw. Sol naa culotte, wut naa ay plastique laa sol ak culotte, maa ngi dem liggéey. Mais damaa bëgg mu xam ni moom Ndiaga, tey la sama dernière émission. Li dara jaru ko ci àdduna, li alalu àdduna mënoo sëy sa sëy sax tranquillement. Cuuraay yi ñu jëndal ak di ci daw di ci daj ay ban moment la ñu koy taal, ban moment bu yëpp bu dee ci rajo beeg télé bi lay fekk. Man lii moom man garaawul, man garaawul, naa dellu yëmbal, am sama jàmm, am sama salaam. Ba bàyyi naa pour téléspectateurs yi yëg ko. Yéen nag, sama vidéo bi, fexeel mu yegg ci Youssou, fexeel mu yegg ci Youssou. Yéen da ngeen may conseillé ku bëgg liggéey fenn ba bëgg ñu dàq la, nooy def pour nooy def bañ dàq la. Yi ngeen di xalaat nii, bu leen ma ko wax, xalaat naa ko ba pare de. Yooyu yëpp def naa ko, kenn dàq ma. Def naa yi ngeen di xalaat nii yëpp, def naa ko. Bu dee ay yëfi àdduna la moom, def naa yëpp, kenn dàqu ma. Yéeg wax leen ma yeneen, parce que yi ma daan def feneen fi bañ may dàq yëpp, def naa ko fii, essayé naa fi yëpp, kenn dàqu ma. Léegi yéen wax leen ma yeneen. Fii moom, bu dee yooyu la moom, taxul ñu dàq la moom. Fii moom yii dàq yii moom dàq sax lan du def moom ñoom gaaw ñoo dàqaate moom. Wax leen ma yeneen yu bees yu bees. Xoolal li lii di mel ni place benn baraak ba. Xoolal li te sa oto bu yàqoo, kenn du la remboursé oto, kenn du la fay. Xoolal li, xoolal li ci ko amul oto di wër di.